Doy na sëkk.
Làquwaay.
Te doy na sëkk.
Wéeruwaay.
Bamba doy na sëkk.
Làquwaay.
Te doy na sëkk.
Wéeruwaay.
Bamba doy na sëkk.
Làquwaay.
Te doy na sëkk.
Wéeruwaay.
Loolu leer na. Jéggulu kilifa ya fa nekkoon, surtout sama rakk Serigne Mahmadan bu Serigne Bassirou Anta Niang, xalifa borom Daaru Muxti, ak ña fa yoroon ay kurus di wér bi yépp, maa ngi leen di jéggulu, di leen xamal ni dof te bëggoo wér, feebar te bëggoo wér moo ma dal. Waaw, nga xam ne kon samay tur Fou Malade ci la bokk. Malade ba noppi te bëggoo wér. Bu ko defee bu ko ñëpp comprendre noonu rek, lu ma man di wax, waaw, du jaaxal kenn, ndax xol bee defaru, peut-être ki defar ko. Lu ma man di wax itam, lu baax laay mën a yéene. Waaw, ndax toujours nga gis nit ki def loo xam ne dañ naan lii mu def baax na, waaye ndax xol ba baax na. Xam nga def lu baax ak wax lu baax bokkut ak baax.
Dëgg la.
Loolu nag dafa mat di leeral. Def lu baax ak wax lu baax, ndax tax naa baax, wóorul kenn, ndax ki baax Yàlla rek moo koy xam, ndax baax ca xol la, te Yàlla gën a jege ku nekk, moo la gën a jege sab xol. Baatu naafiq, naafiq bu ngeen ko déggee mooy ki nga xam ni il souffle, day souffler. Waaw, te li muy souffler, bu fekkee ab taal la, maanaam bëggul mu fay, te da koy ëf, nga xam ni bu mu mel ni wala ab sondeel mu buy tàkk, nga koy ëf te bëggoo mu fay. Xam nga foofu la naafiq ba ne yam. Nga am na ci yoo xam day trompé, dafa laaj settantal.